Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér ak tawfiq. Di leen siyaare baax a baax a baax ci weeru sedd wu màgg wu nekk nii, di ci dal ci siyaar bi suñu Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom defal ko gudd fan ak wér, ba lépp lu bëgg a liggéey suñu Tuubaa ba ko liggéeyal maamam, suñu borom def ko may ko kàttan ak man-man ba mu def ko nangu ko bëggee te ñaan ko moom. Ñu ñëw fii ngir incha Allah taala ngir fas yéene leen présenté li nga xam ne mooy liggéey bi fii ci waa daayira Moukhaddamatoul Khidma. Liggéey bi nag dafa yaatu yaatu goo xam ne dafa àgg ci ñu seetlu ko par ay commission yu bëree bëri bëri. Commission yi nag bokk na ci fii ñu liggéey mburu mi. Mburu mi, commission bi bi koy liggéey toll na ci 37 personnes, maanaam 37 nit ak juróom-ñaar. Mu ngi seetlu ko ci 20 góor ak ñeent ak 10 góor, 13 jigéen. Liggéey bi nag ni muy demee mooy danañ teel a xëy. Bu ñu xëysee nettoyé barab bi comme ni nga ko xamee, dañ koy nettoyé ba mu set, ndax ñun li ñu jiital mooy wàllu cet gi, dañ ko fonk lool. Bu ñëwee danañ setal barab ba mu noppi, ñu laal napp yi, xool morso mburu yi nga xam ne moo war a jël mburu bi, ñu teg ko. Bu ko defee ñu toog xaar li nga xam ne mooy oto bu njëkk bi. Oto bu njëkk bi bu ñëwee dana indi li nga xam ne mooy 1000 pain, maanaam 1000 mburu la indi. Bu ñëwee dinañ ànd ñun ñëpp dem wàcce ko ci oto ba ba noppi, daal di ñëw teg ko ci napp yi lal. Bu ko fee indi beurre bi ak saucisson bi ak fromage bi ak yi mu àndal yëpp, ñu teg daal ko ci def. Bu noppi daal ko séddale ci ay morceau mburu xam ne dañ ko ñaw ba noppi, mu doon ay mbuus, ñu yóbbu ko ci yokk yi nga xam ne moom la ñu waajal ngir nit ñi fa ñëw ñu mën fa dalal. Ñun nag kon ni ma la waxee léegi mooy liñ gën a fonk ci wàllu liggéey bi mooy wàllu cet gi. Bu ñu defee loolu ba noppi, danañ toogaat xaar deuxième quart bi. Bu ñëwee moom tamit dana toll ci 1200 pain wala boog 1100 pain. Soo ko boolee ak quart bu njëkk ba nga xam ne ko day nekk global 2200 pain wala boog 2100 pain au minimum. Loolu daal mooy loo xam ne moom moo jëm ci wàllu liggéey bi. Li ma la waxoon léegi ci wàllu cet gi nag moom doon lañ fonk, ndax mburu dafa doon loo xam ne que produit boo xam ne maanaam fa muy jógee, muy ca boulangerie ba ba ci ki ko jëfandikoo mooy consommateur bi, maanaam chaîne la, chaîne bi nag képp ku ci laal kon da ngaa war a fonk li nga xam ne mooy cet, ndax mburu dafa nekk produit boo xam ne kenn du ko raxas, kenn du ko nettoyé, kenn du ko def dara. Moo tax dañuy gën di veiller daal ci wàllu cet gi, nga xam ne ku ñëw daal di ndogu daal nga xam ne cet gi moom bàyyi nañ ko xel baax a baax. Kon daal lañ ne woon tey danañ leen ko leeral fii. Mburu mi nag ki ko jiite mooy Cheikh Diouf di ndongo lu xeeb li ngeen di jàkkaarlool. Kon ñu leen ñaanal suñu borom dafa leen kooru jàmm te ñu fekk waat ko ay at at fekk ko ànd ak tal. Asalaamaaleykum.
من قرأ القرآن بالتأدب عصمه منزله من ودب. من قرأ القرآن بالتأدب عصمه منزله من ودب.